Soxna Sophie, tey ñu nekk ci campagne électorale. Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha tànn. Mu wax ne xëyuma, xam nga, nelawuma rek yeewu tànn.
Walaay dëgg la.
Mu tànnal ñu nag koo xamante ne biñ ko gëstoo ba xam ko, parce que man bokk naa ci ñi nga xamante ne xamuñu ko woon, miinuñu ko woon. Ñi ngi ko miinee ci góor gi. Waaye man dama ne gars yi dañu bëgg a delloo avance parce que dañ ni xamuñu waa ji.
Dëgg la.
Léegi ñu xam ko, ragal ko. Yow loolu noo koy jàngatee? Beneen question bi dama koy boole ci premier jour campagne. Ñu jóge ci xawma ko. Ci premier jour campagne àdduna bi yëpp di ko coow.
Dëgg la.
À partir de février ba mars, actuellement on est le 15 mars.
Wallaay.
Àdduna bi yëpp di coow PUR, di coow Aliou Mamadou Dia. Nan nga jàngatee ascendance boobu noonu?
Dëgg la. Seydina Alioune, da nga wax lu am solo. Ñun dañu am un président du parti boo xam ne lu waay nelaw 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 ba biddanti, boo yeewoo xam ne visionnaire la.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg wér peng la loolu.
Lu waay nelaw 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 ba yandoor, boo yeewoo xam ne stratège la.
Wallaay dëgg la, loolu dëgg, loolu moom dëgg wér peng la.
Lu waay nelaw nelaw ba yandoor, boo yeewoo xam ne ku bëgg réewam la.
Ah, li nga wax ni yëpp dëgg la.
Lu waay nelaw nelaw ba yandoor xam ne du jël décision ci dama bëgg lii wala dama bëgg laa sans calcul.
Dëgg la.
Une décision inconditionnelle.
Wallahi dëgg la.
Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha dafa wax ne nelawum ba yandoor a indi leen Aliou Mamadou Dia. Kon xam nga lan ngay xool? Diggante ki choisir ak ki ñu choisir ak fi ñu ko choisiree.
Lan mooy rapport bi?
Ki choisir kan la? Koo xam ne bi àdduna bi doonee àdduna ba tey ñu nekk ci Sénégal gii pendant ñaata régime si diggante bi, musuñu wax luy deñ.
Yàlla.
Ki choisir kan la? Mooy ki nga xamante ne nii bu àdduna bi di daanu, biteel yi di toj, Sénégal di ndërmeelu, danaan tekki ni soow mu ñu woyal ndax xam li nga xam ne wa maa yantiqu ilal hawa.
Ci Yàlla.
Ki choisir kan la? Mooy ki nga xam ne film bu mu teg scénario bi moom moo nekk ca bopp ba. Day déroulé rek.
Dëgg la. Dëgg la de.
Xam introduction théâtre bi, xam diggu théâtre bi, xam fin wu théâtre bi.
Scénario bi.
Moo tax dalay topp rek naa topp ma rek.
Wallaay dëgg la.
Joxoñ bi du musa dellu ginnaaw.
Wallaay dëgg la.
Kon kooku bu choisir da ngay xam ne le choix même, le mot choix même, c'est émerveillé de son choix.
Macha Allah.
Kon ñu bàyyi ki choisir. Ñu ñëw si ki ñu choisir.
Dëgg la. Aliou Mamadou Dia.
Xam nga Alioune lan moo gën a bàyyi mat a bàyyi xel? Ñu tànn la, mais bi nga gëstoo ba toog sa ruxu mën a kan, yow wax Yàlla dong ak sa seetu, nga xam ne yow tànneef nga. Alioune loo bëgg-bëgg sa bopp, loo ma xam-xam maa la gën a xam sama bopp.
Dëgg la.
Aliou Mamadou Dia lu ko sëñ bi xam-xam-xam moo ko gën a xam boppam. Kon tey moom ba ñu koy tànn dafa fekk mu fees place am ba mu toogee bi muy miirewu dans la société sénégalaise amul benn stress.
Dëgg la.
Ndax tànn na ko ci jikko parce que Alioune il est spirituellement fort. Kenn du dem ci diine ji di ko bàyyi ginnaaw.
Dëgg la.
Tànn na ko ci xam-xam ndax Alioune il est intellectuellement bien formé. Ku nekk sama ONU.
Waaw.
Kon buloo tamoo aayoo seetaani woon ndëppa. Footballoo. Du dëgg.
Dëgg la de.
Li ma la bëgg wax kon mooy fawewul àllu baam. Alioune fawewul ay kayem. Fawewul xam-xamam. Parce que gis nga nag xam-xam yomb na, savoir yomb na, mais la quintessence des connaissances kooku la Alioune yor. Il n'est pas ignorant.
Dëgg la de.
Ki ñu tànn kan la? Alioune ay jikkoom, fameem ñoo la koy wax, ñi àndoon moom caajaay xam nañ ci dara. Kon il est moralement valable.
Dëgg la.
Alioune ki ñu tànn kan la? Mooy ki nga xam ne penc mu mu dem, bu ñu geesoo kuy ki nga xam ne mooy yor levier penc ba, bu ñu ko ci boolewul mooy jiitu, wala bu ñu ko ci bu jiituwul leket bi këppu. Kon il est socialement utile.
Mais gars yi Tage leen ma Aliou Mamadou Dia ci commentaire yi waay.
Léegi nag loolu bu dajee ci nit, mais bés boo nee pël, xam nga keroog dama wax ci benn émission leeral, ma ne ku sa parfum wujj tiital te sëy seegul, bu jëma ji ñëwee nga naax.
Dëgg la, dégg naa ko.
Ku sa parfum wujj tiital te sëy seegul, bu jëma ji ñëwee nga naax. Xam nga Serigne Moustapha Sy, Sénégal gi, kuy nelaw ba yàndoo sax, buñ la yéene la pëkk pëkk, Serigne Moustapha moo choisir, nga tiit ba jóg toog.
Ndeysaan.
Boobay parfum bi.
Wallaay ndeysaan.
Kon kan la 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 ñu ne xaay ne cëpp, ñu indi benn laadu, macha Allah, muy Aliou Mamadou Dia. Yaa xayti mulaan 18 yëpp a naax.
Ah, en tout cas live bi maa ngi fi gis waa Paris, maa ngi gis waa États-Unis, ah, ma gis naa fi sax ay waa Londres actuellement nii, xam nga. Voilà, gis naa fi aussi waa Mauritanie, ñoom bi passé, xam nga, ñoo nekkoon peut-être, xam nga, top five bi, ci top five lañ bokkoon.
Macha Allah.
Ah voilà, waa Sénégal aussi ñi ngi fi fees dell, macha Allah. Mais ñi ngi nuyu ñëpp rek, ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne actuellement ñi ngi seetaan live bi. Foo mënti nekk rek, xam nga, foo mënti nekk rek, boo ñu bindalee ci commentaire bi pays bi nga xamante ne foofu ngay seetaanee, incha Allah dinañ ko tudd fii ci live bi quoi. Soxna Sophie Cissé la ñu invité.
Léegi nag Alioune. Sidna Alioune, xam nga da nga wax ne lan moo indi jékki-jékki rek bi noonu, xamuñu Alioune. Jékki-jékki Alioune lëmbe jamono bi.
Pur lëmbe jamono.
Pumpur lëmbe jamono bi. Mais xam nga lan moo ko may? Challenge boo xamante ne takk dàll bërët.
Waaw, takk dàll ba nag moom defe naa joué na ci dara quoi.
Takk dàll bërët. Xam nga lu tax loolu?
Waaw.
Mooy Alioune daf lay wan ne moom tàmbaliwul dara, bu ñëw day appliqué. Parce que bi muy tàmbali, daf ko tàmbalee ca fa nga xamante ne nii mooy réew yi bëgg seen bopp. Woo doomu Sénégal bu bëgg boppam. Jàng fa mu war a jàngee.
Dëgg la.
Am yar fa mu ko war a yaroo. Am xam-xam fa mu ko war a utijee. Dem Nations Unies, kenn gëmeew ko. Mu rek leen ay pas mal de pays ci continent africain bi. Kon damay wax ne Alioune dafa tàmbali ay pays yoo xam ne julli geewe lañ. Kon Sénégal gii muy laaj, witar la, du sax safaa.
Dëgg la de, am na lu ci sang bi waxoon de.
Julli geewe bi mu tàmbali, da ko tàmbali ca Nations Unies, wane fa boppam. Te bi mu demee, bi muy ñëw fii Sénégal, loxo yu set wecc la indi. Xam-xam bu dul toxu. Fidélité si cause bi nga xam ne moom la bëggal réewam.
Wallaay ndeysaan.
Kon moom il commence pas, il va appliquer.
Wallaay, ah, je l'ai dit, ah, nee naa candidat yëpp seen discours mooy bu ngeen ma falee dinaa def lii, dinaa def lee, dinaa def lële. Mais Alioune moom il a déjà fait.
Day mottali.
Day mottali, waaw.
Day mottali Xam nga Seydina Alioune, da nga carte Sénégal.
yéenam ci Sénégal quoi.
La carte du Sénégal. Boo ko dessiné, dafa am ruq bu sew. Ruq boobu Gambie lañ koy wax, Gambie.
Waaw.
Gambie lañ koy wax.
Ñi ngi seetaan, ah, waa Gambie ñi ngi ñuy seetaan, gis naa leen.
Léegi nag gis nga ruq bu sew boobu nekk ci carte Sénégal. Mooy Alioune li mu liggéeyal dëkk yi émerger yëpp. Sénégal ñëw nekk ci ruq bu sew boo xam ne da koy mottali.
Dégg nga loolu.
Kon kooku moom y a pas photo.
Wallaay ndeysaan.
Le choix de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha est un choix incontournable ci mim réew.
Loolu dëgg la.
Le choix de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, c'est un choix boo xam ne mooy dindi population sénégalaise bi si ndóol gi ñu nekkee, jaaxle gi ñu nekkee, sonn bi ñu nekkee, te lu dul li ko indi rek mooy kenn koo xamante ne nii Yàlla wàcceel nañu ko, mu ànd ak ki mu war a àndal, ànd ak benn appareil boo xam ne duñu ko nax guddi te duñu ko tettee, di ko tongtongee, di ko berse ba keroog muy indi Sénégal, jël raaya Sénégal gi, tegal ñu ko fi mu war a teg. Kon jaaraama Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha.
Ah, jaaraama Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Foofu la ñuy jaaree nuyu waa Espagne, waa France. Maa ngi gis sama rakku jàmbur, rakku jàmbur, Soxna Daba, maa ngi koy gis, ah, Khalifa Ndiaye gis naa ko fi sànq, ah, sunu coordonnateur campagne des puristes muy ma Oustaz Biram, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi fi seen sànq Pape Bole Ndiaye, ah, Maam As, Hadj Omar Cissé, ñu ngi koy ziar, sa doomu baay la, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ma doomu bàyyi la.
Voilà, donc di ziar gars yi ne ci live bi yëpp, macha Allah. En tout cas di leen ñaanaat ngeen gën a partager live bi, ah, di ko aimer et puis voilà, bu leen fàtte mukk cœur vert blanc bi quoi, parce que loolu mooy sunu couleur. Soxna Sophie, avant ñuy dem ci dernière question. Actuellement nii tendance yi ngay dégg ci campagne bi. Nga gis actuellement PUR li mu liggéey sur le terrain. Commencé ko ci pré campagne ba. Ak ci campagne avortée bi. Ba ci campagne bii ñu nekk muy campagne officielle bi. Nan nga ko jàngatee?
Xam nga, sëñ Alioune, bu dëgg rek dee dëgg. Am na lu ne fàng kenn du ko jeex.
Dëgg la.
Te Sénégal il faut ñu delluwaat ci jikko yoo xamante ne nii bu ñu bokk ci mina lazina fi xulubihim shatta. Mooy boo gisee nen foog nga ne nen a ngi. Alioune, bi ñuy bu kenn campagne, ku nekk ci terrain bi du ñun.
Waaw.
Biñ ñëwee reporté nañ élection yi, ku nekk terrain bi du ñun. Tey jii maanaam sax gis naa démb benn paa mu ne billaay su ma wóorul woon waa PUR seenu njub dinaa ne wooruñu. Waaye dafa fàtte xare Badar.
Wallaay dëgg
Badar la fàtte, ndax Badar ci weeru koor te julliti ñoo dem rajulun ka alf.
Wallaay dëgg la.
Kon nag am na loo xam ne nii tey honnêteté intellectuelle ak nit koo xamante ne nii sa xol féex na, sa xol laab na, faaw nga xamal nag di wax dëgg Yàlla waa àdduna que ne PUR mi ay jàmbaar lañ.
Wallaay dëgg la, ku honnête dëgg.
Mais nag ça me fait un peu mal. Télévision boo toog ñu naan ñoom diw romb nañ gauche, ñoom diwaat romb nañ droite, ñoom diw sol nañ couleur bu mauve. Mais PUR nag.
Waaw.
PUR nag.
Kenn buggul ku kenn buggul.
Bu kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Waaye nag dafa am lu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha waxoon. Nee na xelu di ñëw moo gën xelu di ñëw.
Dëgg la.
Ña xelu woon di ñëw nag ñoo nekk ci terrain bi. Mais dama laa may feeg 3 jours dina am ñu xelu di ñëw. Ndax Alioune, barke Dembo Ndiaye, plus de 120 alliés la recevoir.
Dëgg la.
Alliés de valeur, ay alliés de taille, ay alliés yoo xamante ne ni tooguñu ba seen poche raaf.
De
Ñu ñëw ne xaalis surtout Alioune Mamadou Dia. Xam nga nag lan moo tax ñu war ñoo nangul? Mooy gis nga Seydina Alioune, jëlal moom, jëlal politique. Gis nga peewam. Ci régime yi fi peer yi fi passé yépp, dafa nekkoon pollution des cœurs. Alioune ñëw ne man xam nga lu may indi purification des âmes.
Nite.
Nite. Ñu ne ko looy wur, mu ne nit ak naataange.
Nite mooy indi naataange.
Mooy indi naataange.
Wallaay dëgg.
Parce que ku defarul nit bi nga xam ne moom moo war a yenu naataange. Naataange boo ko mën a jox, soo gëstoo doo ko fa fekk.
Ah, mooy li ma wax sànq ci le développement des valeurs moo war a jiitu le développement matériel.
Merci beaucoup. Moo tax mu ne Alioune ne man ow politique bi nga xam ne koo mus a wax kaay politique mu ne accam, parce que mbalit lañ ko jàppe woon, ordure. Alioune ñëw ne man dama koy def de l'or pur. Ñun jigéen suñu amee or, duñu ko bàyyi ci cheveux bi de, dañ koy dugal ci coffre, denc ko di xaar beneen sañse. Alioune bokk politique boobu ak jikko, ak loyauté, ak honnêteté, ak connaissance, ak prestance, ak quintessence. Kon ku xool ci moom bëgg politique.
Macha Allah. Mais su ma la laajee ne la ci programme Alioune, maanaam lan la jagleel jigéen ci biir programme bi, nga résumé ñu ko rek en 2 minutes wala en 3 minutes, ban programme la jagleel jigéen ñi nga xamante ne ñooy jigéenu Sénégal ak jigéenu diaspora?
Laaj nga lu am solo, lu soxal Alioune, lu soxal jigéen ñi muy jàkkal sax di leen ko wax. Alioune li mu jagleel jigéen, daanaka programme am yépp sax bu ko ci mënoon yemale da ko ci yemale. Alioune xool na ba xam ne jigéen mi nga xam ne c'est le moteur de la société. Jigéen mi nga xam ne c'est le baromètre de la famille. Jigéen mu nga xam ne c'est l'être incontournable de la vie. Mu ne ko kaay ma ñoŋal la. Ñoŋal sa xel ba loo xalaatati, loo ci def ci këru àdduna, loolu mën a jur njariñ.
Macha Allah.
Ñoŋal sa yaram, parce que yow mi jigéen mi war a jur buur, mi war a jur kilifa, da nga war a ñoŋ physiquement. Moo tax Alioune si biir programme santé, soo xoolee jigéen ña nga xam ne ñoo war a jur, bàyyil na leen fa benn module boo xamante ne ci wàllu santé.
Dëgg la.
Mu ne su ma xësee ba ñëw fii, jàppale seen coono jeex na si dem hôpital doo faju, ci feebar amoo lu la faj, ci amee sax kyste bu ndaw amoo lu ko opéré.
Loolu am na solo de. Loolu am na solo de.
Ci éducation, ku ne xam ne jigéen, c'est un état en miniature.
Dëgg la.
Jigéen ci biir këram, à part le président de la République ci biir këram muy borom këram, mais jigéen c'est le ministre de la femme.
Wallaay ndeysaan, ah, dëgg la de.
Ministre de la femme mooy jigéen ci biir këram. Jigéen ci biir këram muy xool lekk geeg naan bi. C'est moom mooy ministre de l'hygiène, cadre de vie. Jigéen ci biir këram, bu yaay feebaree mu feebar, bu doom feebaree mu feebar, mu ngi nekk ci lu nekk.
Environnement.
Kon jigéen boobu tey su Alioune nekk su ma ñëwee sa coono jeex, te li ma koy teg mooy dinaa leen former, parce que kalaa naan da nga fay ne Alioune, ñun suñu ñàkk accès dans des instants de décision, li ko waral moo dañoo teg ay ignorante.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Alioune ne su ma ñëwee loolu daf fiy jeex, parce que damay dem former leen, forger leen, formater leen ci xam-xam, ci loyauté, ci honnêteté, ci économie, ba bu ëllëgee su ngeen toogee am autonomisation des femmes.
Macha Allah. Am na solo de.
Ñu ne ko ak lan? Mu ne dinaa fexe ba yow miy jigéen nga xam ne lépp yaay sookul bi, sa xel dal.
Dëgg la.
Parce que nag wax dëgg Yàlla nag, jigéen bi nga xam ne nii nee naa fichier yi mu yor dafa bari comme ordinateur, mais fichier yooyu yëpp dafa am nerf de la guerre, mooy xaalis. Xaalis boobu ne ko économiquement dinaa fexe ba nga nekk leader, ma réew sa leadership, réew sa autonomisation, réew sa koom-koom, réew sa wérgu yaram, ba boo taxawee nekk un élément incontournable dans le système qui fait avancer ce pays. Kon gàcce ngalaama Alioune ci li mu réserver jigéen ci biir programme am.
Macha Allah. Mais à part programme bi nga xamante ne moom la jagleel jigéen ci biir, xam naa du ñu mën a étaler programme Alioune yëpp, mais yow ban programme moo la ci gën a neex nga tojal ñu ko en 2 minutes, après nag ñu dem ci dernière question bi, incha Allah.
Dëgg la. Xam nga Alioune, maanaam man moom xam naa damaa féete ak Aliou Mamadou Dia ba nga xam ne gisuma lu ma naq ji ci programme, moo tax man dama ko résumé benn programme.
Waaw. Mooy ban? Waxuñu ko.
Waaw kay. Xam nga Alioune def na cëpp Sénégal, ànd ak background na ak profilam, ànd ak xam-xamam, ànd ak loyautéem, ànd ak yaruteem,
Waaw. Expérience ak expertise.
ànd ak compétence am. Nee naa il est politiquement valable et techniquement compétent. Ñu ne ko waa Alioune foo jëm? Mu ne palais. Ñu ne ko lu la fay yóbbu? Mu ne oto. Ñu ne ko luy sa matricule oto? Mu ne SN 3 x 4 5 P.
Aha.
Luy loolu?
Ah, tojal ñu loolu.
Loolu la Alioune résumé programme am.
304.
SN.
SN.
Oto bi Alioune war a war pour dem palais de la République, palais présidentiel bële, numéro matricule oto bi
Waaw. Waaw.
SN la. SN 3 x 4 5 P.
Waaw. Est-ce que
Ñu ne ko luy loolu? Mu ne SN bi Sénégal la.
Ah, gars yi Non, il faut nga ñëwaat ci lii, gars yi, partie bi xam naa dinañ ko dagg pour di ko partager quoi. Loolu moom il faut nga ñëwaat ci une dernière fois, gars yi comprendre bu baax quoi.
Dama ne Alioune dafa ñëw Sénégal ak li mu am ci background, profil incontournable. Ñu ne ko foo jëm? Mu ne palais. Lu lay yóbbu?
Waaw.
Mu ne oto. Ñu ne ko oto bi lan mooy matricule am? Mu ne SN 3 x 4 5 P.
3 fois 4 5 P.
Léegi nag SN mooy lan?
SN mooy lan? Mooy Sénégal.
Dañ ne ko SN mooy la, mu ne Sénégal bu prospère. Sama vision mooy Sénégal bu xar kanamam yanj, Sénégal bu transparent, kenn du fi naxati nit, Sénégal boo xam nit ñi ko war a dëkkee da ngay rëw seen personnalité humaine ak seen dignité. Booboy SN.
Am na solo. Waaw.
Ñu ne kaak lan?
Léegi.
Mu ne ma am ñetti ñeent. Ñu ne ko ban la? Mu ne première ñeent bi mooy ku bëgg tabax réew danga koy utal ay keno. Mu am quatre piliers, duñ ci ñëw, day gudd.
Dëgg la.
Waaye yooyu nee na keno bi ci jëkk mooy ki ko war a yenu di nit, nga fexe mu nekk nit ku ñoŋ, digne de personnalité et doté de courage.
Macha Allah.
Muy première trois, première quatre bi.
Waaw.
Deuxième quatre bi mu ne nee na keno boo ko tegee da nga koy utal machine. Machine boo xam ne fas lay doon, fas bu ko jox sa xarit jox ko xaritam. Kon levier yooyu nga koy utal mooy yëngal keno yooyu ba yóbbu ko fi mu jëm.
Seetal ma loolu.
Mu ne loolu nag moom itamit ñeenti levier la, duñ ci ñëw, ñëpp a ngi ci teg bët. Mu ne waaye jàppale ne bés bu ma toogee nag ba dem ca palais, lu ma fa neexul mu nekk ci waga njaareek luy yàqal gor di yàqal askan, dinaa ko réformer.
Subhanallah.
Mu ne kon man am naa quatre réformes. Moo tax SN du Sénégal 3 fois 4, mu ne loolu moo may permettre ma nekk cinquième président de la République par force.
Gars yi, may leen ko kër, may leen non, may leen ma kër yi nag, may leen ma kër yu vert blanc yi, kër yu vert blanc yi laa soxla. Non, bugguma gis rouge, kër yu vert blanc laa soxla pour soxna Sophie Cissé. Ci loolu moom dama koy tuddee xaw ma théorème de Sophie. Wala koy tuddee wala comme am nañ fi ay théorème de Pythagore, ay théorème de Thalès.
Waaw, non, def ko théorème du pur. Théorème du pur nga koy def rek.
Lii moom Aliou, Aliou war na ko dégg, Aliou war na ko dégg.
wala AMD. Xam nga nag yow Alioune, yow di nga ma fay droit d'auteur parce que damaa gis suba nga def avenir meilleur pour le développement.
Waaw.
Alioune dafa ñëw ne bërëb Sénégal, ma xool ko xool ko xool ko ne ah, mais Sénégal moom Yàlla nàkkal na leen de, parce que Alioune, rien que ay initial mais ça nous inspire courage, ndax aawam boobu mooy avenir, M bi mooy meilleur, D bi mooy développement du Sénégal.
Wallaay.
Comme bu ci tegaatee 3 fois 4 P P P 5 P wam yi, faaw mu dem. Te Alioune, xam nga tax mu war a dem? Gis nga Seydina Alioune, bu ñu fawee suñu bopp, ku sa conscient dàq foo laxute la.
Dëgg la.
Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, le président du parti, ba ñu ko xamee ba tey, li mu dëkkal suñu nopp ak nopp ku koy déglu mooy réew mi seen loxo lay mujje.
Dëgg la.
Mais Alioune, loolu am na nuance. Waxul nguur gi de. Réew mi la wax, seen loxo lay mujje, réew mi, réew. Waxuñu nguur.
Te tàmbale na de.
Mu ne seen loxo lay mujj nag. Ba mu tàmbalee, xam nga kañ la? Kala naan naam danga fay ne. Te bay si say oom. Dañoo woote langue politique ci institution municipale yi. Mu ne sama njaboot, yéen formé naa leen, forgé naa leen, formaté naa leen dans la droiture, fu ngeen dem du ngeen fa toj. Mu ne wëri leen. Ñu dem. Mais législative, mais bi municipalité pare, on a eu pas mal de conseils municipaux et de conseils municipaux.
Loolu de c'est visible moom, dëgg la.
On a eu pas mal de maires et de mairesses. Kon sur le plan local, Serigne Moustapha ma nga fa toog. Amul benn mairie ci Sénégal njaay gi booy dem te fekkoo fa koo xam ne Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha moo ko formé ci loxoom, ci njub, ci loyauté, honnêteté ak courage.
Dëgg la.
Ñu wootewaat beneen langue sur le plan étatique, dem ci pencu ndawu réew ba, mun a dem leen. Dem leen ngeen wëri ji comme seen ay moroom. Bi ñu demee, biñ ci génne, ñu am 11 à 12 députés yoo xam ne kenn du leen laam-laamee. Fu ñu wax nga xam ne am nañ source intarissable.
Digne.